Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di fas yéene ànd ak yéen ci bind yi ñuy ànd ak yéen ci jàngalante ak labirante ci diine ji. Tey nag ñu fas yéene leeral rek ay sew-sew ak i bind ak i tomb yu nekk ci fiq, waaye dañ koy jëmale ci lu aju ci koor, jëmale ko it ci lu aju ci séentu weeru koor. Ndax bu koor gi jegesee dañ gis wuute yu baree bari, ñii woor nañ démb, ñii tey lañuy woor, wala ñii woor suba lañuy woor, muy ay wuute yoo xam ne lépp ci benn dëkk lay amee, dëkk boo xam ne daanaka taxu ko rëy lool, muy Sénégal wala ci yeneen dëkk yi mu dendal. Loolu nag tax na ñu bëgg a indi leeral yoo xam ne dañ koy teg ci xam-xam, tamit xam-xamu fiq, ni boroom xam-xam waxe woon ne noonu la ñuy séentoo weer, ba nga xam ne képp koo xam ne tënku nga ci rek mën ngaa bañ a am jafe-jafe ci wàllu weer, mën ngaa xamit bu baax fi ngay teg sa tànk ba bu wuute yi bëree. Dañuy leeral rek ne weeru koor moom woor ko farata la. Weeru koor dafa bokk ci ponk yi lislaam yi nga xam ne mooy juróom ponk yi téye diine ji. Ndax diine ñetti xaaj la: imaan, islaam, ihsaan. Imaan di juróom benn ponk, islaam nag mooy juróomi ponk. Tam ba ci njëkk mooy seere na amul benn buur bu dul Yàlla, yonent bi ndawam la, taxawal julli juróom, joxe asaka ci sa alal boo ci mënee joxe asaka, war weeru koor, aj màkk, muy juróom ponk. Weeru koor nag bala nga ko mën a woor faaw weer wi daa teeru. Dafa am weer wu ñuy wax weeru koor, weer woowu dafa am weer wu ko jiitu wu ñuy wax weeru baraxlu, te mooy Shaabaan, am weer wu ci topp wu ñuy wax weeru Shawwal, waaw, dañ koy wax weeru kori. Léegi nag weeru koor googu bari na ay coow yu ci am suñ ko waree woor, te loolu lépp lu mën a ñàkk la bu fekkee delluwaat nañ ci di tënkuwaat ci ni ñu ko diine jàngale. Ndax aw weer du mat, maanaam du ëpp 30 fan, waaye du yées 29 fan ci calendrier jullit ñi. Masalan tey weeru koor lum gudd gudd du weesu 30 fan, lum gàtt gàtt du yées 28 fan. Moo tax fi ne bu ñu weeroon 28 fan dañuy fay benn bis. Te bu fekkoon dañoo woor 28 fan weeru feeñ, buñ koritee dañuy fay benn bis. Ndax aw weer lum néew néew dana mat 29 fan. Loolu lu mat a ba xel la, bokkut ak weer yi nekk ci calendrier tubaab yi nga xam ne léeg-léeg nga gis ci weer wu nekk 28, 28. Bu dee ci calendrier jullit ñi aw weer du yées, maanaam du gën a néew 29 fan, waaye du ëpp 30 fan. Boo xamee loolu kon da ngay xam ne weeru koor niñ koy séentoo, benn weer wi mat 30 fan koor dikk, wala weer wi matul 30 fan ñu gis ko. Kon ñaari yooyu rek moo mën a am. Masalan tey bu ñu demee ba ne koor gi jub si na, weer wi jiitu weeru koor mooy weeru baraxlu. Weeru baraxlu woowu nag moom bu demee ba des 29 fan dañuy séentu weer wi. Buñ séentoo weer wi gis ko, koor daal di dikk, wala buñ séentoo weer wi gisuñ ko, ñu daal ne ko nañ ci dolli benn fan mu mat. Benn fan boobu buñ ko ci dollee duñ fi sax nekk di séentu, ndax 30 fan yi mat na, te 30 fan moom bu xasee ba jot ak weer woowu jeex na, ñu jëm ci weneen weer. Kon loolu mooy li ma tax xam ba noppi. Lan mooy tax ñu xam ne weeru koor ñëw na? Balaa weeru koor dugg faaw ñaari mbir yi am. Benn, ñu gis weer wi, te mooy comme ñu séentu 29 fan gis ko, wala gisuñ ko ñu matal 30 fan. Buñ matalee 30 fan moom bis ba ca topp mooy bis bu njëkk ci weeru koor, wala buñ gisee weer wi bis ba ca topp mooy bis bu njëkk ci koor gi. Kon noonu la koor di dikke. Benn, ñu séentu 29 fan gis weeru ko, gis weer wi daal di woor, wala ñu seen gisuñ ko xëy mottali 30 fan. 30 fan buñ ko mottalee buñ xëyee dañuy woor. Kon weer wi noonu lay duggee. Muy ñaari mbir, mooy ñu gis ko wala weer wi mat. Loolu nag ndigalu Yonent bi saa sallam moo la woon. Yonent bi saa sallam moo ne woon dee leen woor bu ngeen gisee weer wi, di dog bu ngeen ko gisee.
Su asamaan si lëndëmee ba mun leen a gis weer wi, kon nag ngeen matal 30 fan, 30 fan ci baraxlu. Su ko defee bu ngeen matalee 30 fan rek, ba ca topp, bis ba ca topp moom mooy bis bi njëkk ci weeru koor. Loolu nag bu ñu jàppoon te bàyyi ci des yëpp, maanaam duñu am ak wuute ci weer wi. Kon ñu ñëw ci kon ñeent yooyu wala ñaari mbir yooyu ñu wax nga xam ne mooy tax weer wi sax, mooy gis ko wala weeru koor, weer wi jiitu weeru koor mat 30 fan. Buñ ñëwee ci bi ci njëkk mooy gis ko, wala mën nañoo njëkkee sax weer wi jiitu weeru koor matal 30 fan. Buñ ñëwee ci weer wi jiitu weeru koor mat 30 fan, kon su boobaa foofu amut ay jafe-jafe. Masalan tey buñ demoon ba am 29 fan ci baraxlu, séentu weer wi gisuñ ko, ñu xëy muy 30 fan, ba ca topp rek moom mooy weeru koor, kon boobaa wuute du am. Léegi nag mu des buñ séenoo weer wi gisuñ ko. Masalan tey bu fekkee tey la 29, ñu séenu weer wi gisuñ ko matal 30 fan, wala ñu séenu ko gis ko. Gis googu ñu ko gis, nan lañ ko war a mën a gisee ba tax ñu mën a woor? Bala ñu mën a woor faaw ñaari nit ñu maandu gis ko. Ñaari nit ñu maandu. Maandu nag buñ ko waxee mooy koo xam ne bàyyi na bàkkaar yu mag yi tey góor-góorlu ci lu man ci bàkkaar yu ndaw yi mu ba ko, te sàmm am diine, sàmm ne ku sàmm koo xam ne du defi bàkkaar te tey ko, bàkkaar yu mag yëpp bàyyi na ko. Bàkkaar yu mag bu ñu ko wax mooy bépp bàkkaar boo xam ne Yàlla suñu borom da cee digle mbugal, wala mu teg ci gëtan, wala mu digge ci sawar, lu mel ne ay njaaloog naan sàngara ak rey bakkan, xel mel noonu mooy bàkkaar yu mag. Bu dee bàkkaar yu ndaw yi nag moom mooy rëcc rëcc ndaw ndawaan yi. Nit ku maandu nag mooy koo xam ne bàkkaar yu mag yëpp moom du ko def, te yu ndaw yi mi ngi ci góorgóorlu ba di ko jéem a bàyyi yëpp wala yëm ci man, kooku mooy ku maandu te am ak sàmm ragal Yàlla. Léegi nag ñaar ñu mel noonu buñ gisee weer wi rek, su boobaa buñ ko xibaaree waa dëkk bi mën nañ cee woor, maam waa Sénégal gépp mën nañ cee woor. Kon ñaar ñu maandu ñoo koy gis, wala ñaari maandu sax buñ ko gisut waaye am mbooloo gisandoo ko. Mbooloo comme lu mel ne weer daa feeñ tey, am mbooloo mu bari gisandoo ko fii. Mbooloo moom duñ xoolate ba xam maandu nañu maanduwuñ, moo xam ay góor képp lañ wala ay jigéen képp wala ay góor ak jigéen ñu jaxasoo. Maanaam mbooloo daal buñ ko gisee rek moom mënees naa sukkandiku ci ñoom woor, ndax mbooloo ñu àndandoo ñoom ñëpp wax lu du dëgg yombut. Moo tax mbooloo buñ gisandoo weer wi te ñoom ñëpp gis ko, nga xam ne mbooloo mi duñ wax naan ah ñun kat dañ ko dégg nañ ñu ne weer wi feeñ na, su boobaa kon kenn du ci sukkandiku. Mbooloo mi bala ñoo sukkandiku ci ñoom faaw ñoom dañoo gis weer wi ñoom it, ñoom ñëpp nga xam ne dañ naan gis nañ ko. Su boobaa kon mbooloo moom mënees naa sukkandiku ci ñoom woor. Nga xam ne kon wax naa ñaari xeeti gisin. Xeetu gisin bu njëkk ba mooy ñaari ñu maandu gis ko. Ñaari ñu maandu buñ ko gisee kuñ ko wax da ngaa war a woor. Ñaareel mooy mbooloo buñ ko gisee kuñ ko wax da ngaa war a woor, muy ñaar. Wala sax ñetteel ba kenn ku maandu rek gis ko. Kenn ku maandu moom bu ko gisee ci bërëb boo xam ne ñoom ay séentu weer yooyu du seen yëf, nga xam ne yittewoo wuñ ay weer yooyu, foofu kenn ku maandu sax bu ko gisee bu ko waxee rek ñoom danañ ci mën a woor. Ndax xëy na ñàkk yittewoo ga ñàkk yittewoo weer moo tax moom kenn ku maandu bu ko gisee bu leen ko waxee ñu mën cee mën a woor. Waaw, kon mi ngi noonu. Kon weer noonu lañ koy gisee. Benn 30 fan mat ñu xëy bis bu njëkk di koor, wala 30 fan matul ñu seenu gis weer wi. Biñ ko gisee masalan ñu ne ab dëkk mbooloo gis ko fa, wala sax mbooloo gisuñ ko fa waaye ñaar ñu maandu gis ko fa. Ñaar ñu maandu ñooñu buñ ko nettalee kuñ ko wax yow moom bu subaa da ngaa war a woor. Ni ko noonu mbooloo buñ ko gisee kuñ ko wax da ngaa war a woor. Ni ko noonu mbooloo moom wax naa ne la ñuy sartu ca ñoom mooy ñu gis ko, waaye bu ñu wax dégg nañ. Mbooloo bu ñu daan ah ñun ko dégg nañ ne weer feeñ na, su boobaa yow doo ci mën a woor. Waaye nag bu fekkee ñëw nañ mbooloo mi ne ñun gis nañ weer wi, su boobaa yow mañ ko wax moom da ngay woor, moo xam nit ñi woor nañ wala wóoruñ. Waaw, loolu mat a ba xel la. Maanaam ñaar ñu maandu buñ la ko waxee wala mbooloo moom buñ la waxee ne weer wi feeñ na, su boobaa yow moom weer dalay war nga woor ko. Ni ko noonu yow nit ki boo séentu woon weer gis ko yow képp nga wax ko nit ñi gëmuñ ko sax, yow mi ko gis da ngay woor. Kon loolu mooy li aju ci wàllu gis gi. Niki noonu mbooloo mën na koo toxal ci ñaar ñu maandu. Ñaar ñu maandu buñ ko xasee ba gis rek, mbooloo buñ ko toxalee ci ñoom ba tey mën naa nekk. Wala niki noonu mbooloo gis ko ñaar ñu maandu toxalewaat ko ci mbooloo ma, ñoom ba tey képp kuñ ko wax danga ci mën a sukkandiku woor.
Kon loolu noonu la ñuy gisee weer, noonu la ñuy séentoo weer. Parce que tey bu ñu demee ba 29 fan jot, ñu julli timis ba noppi, nga jublu sowu xool weer wi. Boo ko gisee yow kenn, wool keneen wan ko ko, wala loo ko mën a wan ci mbooloo wan leen ko, ne leen weer waa ngi nii bañ gis ko. Su boobaa yow nag moom bu subaa nga xëy woor, mbooloo moom it mën a woor, mën koo wax nit ñi. Wala mennum yow dong yaa ko gis, su boobaa yow da ngay xëy woor moom, donte da nga wax nit ñi ñu weddi ko sax, yow moom da ngay xëy woor. Loolu nag foofu la wuute weeru korite. Weeru korite yow dong boo gisoon, boo ko waxee nit ñi buñ ko gëmut, boo xëyee doo sañ a woori. Waaye bu dee weeru koor boo ko waxee nit ñi buñ ko gëmut, yow boo xëyee da ngay woor. Ndax bu dee weeru korite li tax ñuy bañ nga wori mooy dañuy bañ nit ñi tuumaal la ne da ngaa dog, da ngaa bëggoon a dog rek dog moo tax nga dog, moo tax nga wax ne gis nga weer waaye gisoo ko. Loolu la lislaam di bañal. Lu dul ne nag da ngaa nekk ci loo xam ne dana la may, dana tax nga mën laa may nga dog. Masalan tey bu fekkoon da ngay tukki te fekk démb gisoon nga weeru korite ba pare ngay tukki, tukki bi tax nga mën a dog, su boobaa mën ngaa boolewaale tukki bi ak xëy tey ji li nga gis weeru démb ne tey kenn waru koo woor. Su boobaa mën ngaa dog moom, nit ñi di la gis nga xam ne yow mi da ngaa dog. Su boobaa dañuy jàpp ne tukki bee tax nga dog. Waaw, kon loolu mooy li aju ci ni ñuy séentoo weer. Waaw, ci tënk daal, weeru baraxlu na mat 30 fan ñu xëy woor, wala matul 30 fan, 29 la ñu séentu gis weer wi, mbooloo gis ko wala mbooloo gisuñ ko sax, waaye ñaar ñu maandu gis ko, su boobaa des na ci mën a sukkandiku woor. Su boobaa nag yeneen yi ci des yëpp kenn du ci sukkandiku, ay appareil yeeg appareil yi ñu dëpp ci weer week ay calcul, maanaam ñi nga xam ne dañ ay astronomie, nga xam ne dañuy sukkandiku ci ay weer wi, dañuy sukkandiku ci calcul weer week nangam seen yooyu yëpp ay jumtukaay la yu bees, waaye li lislaam digle moom dafa leer nañ te yomb. Mooy dafa wax ne na ngeen ko gis ak seen bët, wala bu ngeen ko gisul seen bët weeru baraxlu mat 30 fan. Su weeru baraxlu matee 30 fan ngeen woor, bu weeru baraxlu matul 30 fan, 29 ngeen gis ko ak seen bët ngeen woor. Waaye gisoo leen ko pare di sukkandiku ci ay appareil comme appareil yi nga xam ne mën na laa génneel weer woo xam ne sax weeru 28 wala dara, suba yooyu moom kenn waxu ko. De bu dee mësa bu Maalik des ci sukkandiku. Waaw, niki noonu it bu feeñee ci ab dëkk, dëkk bu ko jege trop trop, mën nañoo bokk woor, comme mel na tey Sénégal ak Mauritanie nga xam ne ñoo dende ak Mali yooyu, su boobaa dëkk yooyu moom mën nañoo àndandoo woor ci wenn weer. Waaye nag bu dee dëkk bu sori lool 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 nga xam ne mën nañoo wuute ay gudde, comme lu mel ne Sénégal ak France wala lu mel ne Sénégal ak Amérique wala xel mi wala Sénégal yeneen dëkk yoo xam ne ñii mën nañoo ne ci guddi, ñii mën nekk ci bëccëg, su boobaa ñooñu duñ sañ a ànd ci wenn weer du ci woor. Waaye nag bu dee ñaari dëkk yoo xam ne daanaka benn la, ndax frontières yi moom daanaka lu fi am loo xam ne amutoon bu njëkk la, maanaam tubaab yi ñoo ko fi indi wala ñi ñëwoon coloniser réew yi ñoo indi ay frontières yu mel. Waaye boo xoolee ñaari dëkk yi daanaka benn la, ndax mën ngaa doxee fii dugg fee. Dëkk yooyu moom mën nañoo bokk wenn weer. Tey masalan tey weer bu feeñoon Mauritanie ñu ne gis nañ ko, mu wér na gis nañ ko, Sénégal mën na cee war, Mali mën na cee war. Waaye nag weer tey bu feeñoon Amérique wala France wala feneen ak feneen, su boobaa nag moom Sénégal du ci mën a sukkandiku, ndax ñaari dëkk yooyu dañoo soree soree lool. Waaw, fuqaha yi dañoo waxoon ne, borom xam-xam yi dañoo waxoon ne ñaari dëkk danañ mën a bokk wenn weer bu fekkee ne dañoo dende wala ñu jegante ba nga xam ne daanaka ak wuute amu seen biir. Waaye bu fekkee dañoo soree lool nag moom desu ci man desu ba xam ne maanaam ñi mën nañoo nekk ci guddi, ñi nekk ci bëccëg wala dara, comme ni ko Sénégal di defee, ñenn ñi di sukkandiku fii di woor ci yeneen réew yi, Arabie Saoudite xel mi noonu. Bu dee mësa bu Mali moom dañ ne doo ko man. Waaw, doo ko man. Kon loolu mooy li nga xam ne mat naa ba xel bu baax, tañ ànd ak ragal Yàlla bu baax ci li ñuy def. Te képp ku ci joxe xibaar ci weer wi nay lu wér loo gis, wala nga sukkandiku ko fu wér foo xam ne ña ngi ko sukkandiku, xam nga leen bu baax ci ñàkk caaxaan. Te it ñuy yittewoo weer yi, bàyyi rek ba weeru koor jot ñu di ci xuloo ka débat, di séentu weer yi bu baax a baax a baax, fexe ba bu at mi commencé ñu commencé di topp weer yi. Waaw, ni ñu toppee weeru koor, buñ ci jógee nañ topp weer ca topp weer yi. Buñ ko defee rek loolu mooy tax bu weeru koor di ñëw danañ xam weer yi fu mu toll, danañ xam ndax weer yi feeñoon na ci seen mu njëkkam déet. Su boobaa wuute yi du am. Waaye wuute yëpp li ko indi mooy doo yittewoo weer, doo yittewoo weer, bàyyi ba bañ suba la koor nga ne fi di xuloo ci ay weer ak weeru feeñ naag feeñut ak dëkk sàngam feeñ na fa ak kon dañoo war a wor. Yooyu rek moo ko indi. Kon daal nañ ragal Yàlla bu baax ci suñ digganteeg mbindeef yi, te xam ne mbir mi diine la, te mbirum diine moom képp ku koy jël na nga ko jël ci ku la doy. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.